Seetaan seen télévision Sen TV, ñu ngi leen a nuyu, di leen ziar, di ñaanal sunu kilifa ga Haji Bugaan muy am jàmm rek, sunu sëriñ Ndoy Barham Saalix, sëriñ Asan ak Cheikh Abdallah. Dañuy delsi ci tafsir bi ak laaj sawtul xasaf. Bu ko fàtte de Asan, fayal sa location am jàmm. Gis ngeen nit lépp lu koy may jàmm Xasan bu mu ko fooye. Dafa am ñeenti jëmm yu Yàlla wax ñu moytu leen, ndax dafa def ay wu bari ci ñoom. Dafa am yu mu bind duy ay wu bari ak i musiba ci ñoom. Soo leen moytuwul àdduna tukki. Lu tax kilifa yëpp nañ xool seen staff. Qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri maa xalaqa wa min sharri gaasiqin iza waqaba wa min sharri nafasaati fil uqadi wa min sharri xaasidin iza hasada. Ñeent la, ñeent la. Ñaanal ma musal la, maa bind lépp, waaye lu ma bind def naa ca ay buy lore. Ñaan ma ma musal la ci. Waa ki la wax li nga war a ñaan muy fàllaxeeg naa si doo ko jël. Min sharri maa xalaqa. Xanaa xamoon nit mën na wax ba sànk nit. Maam Ousmane Kan ca Kawlax, ci gémmiñu Serigne Cheikh laa ko jëlee, mënoon naa yem ci Serigne Cheikh. Nee na def ne Serigne Cheikh dëkk ak gaynde moo ma gënal dëkk ak boroom xel mu gàtt. Nee na su dee gaynde da ngeen di xeex nga rey ko baa mu rey la mu jeex. Boroom xel mu gàtt nag, maam Ousmane nee na da lay mbugal ba nga xëy dee. Ko àndul ci li ma ne rek ma fitnaal la. Serigne Cheikh wax ne Serigne Muniru Saara Kone, Serigne bi manipulation ku ko nangu di xarit, soo ko lànkee di noon. Ah, manipulation ku ko nangu di xarit, boo ko lànkee di noon. Adduna bëri la. Seetal confrontation bi ci Sénégal, seetal confrontation bi ci monde bi. Mais baax na, day feeñal góor ñi. Coow politique fii, coowu diini fii, coowu société fii, coowu lii lii fii, rayante bu dul jeex ca làmb ja, ñee ngi ca football ba, ñee ngi ci marché yi. Confrontation la. C'est bien beau parce que daf ñoo dimbali ci xalaat. Noonu la ko Yàlla bëggee. Dafa bañ ñu yàccaaral. Mais am na ñoo xam ne bu tàngee ñu daw, te loolu baaxul. Góor dafa ñeme, waaw, waaye bul tooñ nag, mais góor dafa ñeme. Loolu rek la. Confrontation, adduna yëpp confrontation la, lépp mbëkkante la. Loo ci man mbëkkante rek. Gisoo tabaski, gisoo korite, gisoo koor, gisoo gàmmu yi, gisoo tamxarit yi, lépp confrontation la. Ah, loo ci man? Te góor du ko ragal parce que sa moroomu góor rek la. Jigéen du ko ragal parce que moroomu jigéenam la. Mais nit ñi dafa bëri ñu foo. Deferal sa xol te defer sa xel. Loolu rek la Assane. Kii dafa laaj laajoo. Waaw kay. Wala takun ka saaxibil xuuti de. Moytul ñenn ñi.
Moytul ñenn ñi dañ lay tardeel rek. Wala takun ka saaxibil xuut id naadaa wa huwa makzum. Parce que am na loo xam ne boo ko sàgganee ba mu dal la, looy waxati? Daf laa sonnal. Xasan, adduna kenn du ko ragal parce que mooy dëkkuwaay bi. Ñi ci biir adduna bi kenn du leen ragal, ndax kenn leen bind mooy Yàlla. Bëreel, bëreel, confrontation baax na de, waaye lu la kaata nga yooxu, lu la kaata nga yooxu, doo góor. Da ngay dëgër, am jom, am fit, am xel, ñeme ko. Alors rek la, amul leneen. Sawtul xasaf, bàyyi ko xel. Am na koo xam ne feru ndiggu jabaram moo ko gënal kurusam, ndax feru ndiggu jabaram a ko yëngal, waaye kurusam yëngalu ko. Fer gi ci ndiggu ndaw si laa ko moo yëngal góor gi, mais kurusam gi dara la ko gësamul. Moo tax tekkiwul dara, tekkiwul dara. Fala tasxu ila xasafin, fala tasxu. Parce que itam nag am na góor ñoo xam ne te Alxuraan wax na ko, wala yadribna bi arjulihinna li yulama maa yuxfiina min zinatihinna. Nee na fer taaru jigéen la, na ko dencal jëkkëram te bañ koo woon góor ñi ci mbedd mi. Xoolal pecc mi xew léegi, ñu teg fer yi ci kaw, teg ci sér bu bon, soo wangeetoo juutu sa awra ne ci biti. Nga gis jigéen ji fett, góor féete gannaaw di ko tëx, di ko tëñëxu. Ah, nga gis ji góor ñuy teg musique bi, góor gi fecc, jigéen ñëw sëgg sësu ko. Loolu nite la wala rabe la wala lu xew? Fala tasxu ila xasafin, walakin li jawharatil kamaali saxaw te saxwaa. Fala tasxu ila xasafin, parce que amalu la njëriñ. Waaye ana fer yi, wala mu takk fer yi di tegale ngay xool, muy tegale ngay xool, mu teg ca lu bon ngay xool, mu sëggantu ci ron lal bi te seetul dara kat, daa bëgg nga xool ko moom. Léeg-léeg mu jaay la wuyu jaaxaan, dara waru ko. Mais waxuma Yàlla, waxuma yonent bi, waxuma diine, waaye nañ jëli nite nag. Nite baax na Asan, defal yëfu nit, parce que yii ngay def yëpp du tax góor gi naw la, day jàpp ne wuyu nga rek. Defal lu yiw. Waaye góor ñi itam jàpp nañu ne bu jigéen bàndiwul intéressé wu leen. Moo tax Yàlla waxoon jigéen, wax góor, ña ca bandi ak ña ci yiw. Mu ne yéen jigéen ñi yiw ñi, sëy leen na góor ñu yiw ñi. Góor ñu bandi yi takk jigéen ñu bandi yi, mu jeex. Waaye koo xam ne bu sa feri jabar yëngoo nga dof complètement, da ngay mel ni ku yor gàngri di say ci néeg bi, maye sa yaay, maye sa baay, maye say doom, maye sa kër gi, maye oto bi, te yëpp ay kàcc la, faraas bànneex baa la jàpp rek. Fala tasxu ila xasafin. Sa peru kurus bi ngay jàng jawharatul kamal, di ci jàng laa ilaha illallah, booboo la war a yëngal booy door peri mu naan taf. Waaye sa feru ndaw si.